Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Tey nag dañ leen indil téere bi di Maxsuura Ibnu Durayd, muy téere boo xam ni téere bu am solo la ci ñi nga xam ne dañuy jàng luxatul arabiya, waaye tamit ak ñi nga xam ne dañuy jàng adab. Muy téere bu am solo, di leen bàyyi rek ngeen teewlu ko.
Aka niroonte na lawnuhu kulóoru bopp bi lum niru turrata sobuxin. Lan mooy turra? Ak turra sharxu laami tafaal. Turra ci ab téere, téere bi dafa am baat yu jafe wala am yu mat a leeral, ñu def sarku saraa bu ndaw, sarxu ko sarax bu ndaw, bind ko ca cat ya, ca pegg ya. Loolu ñu tuddee turra ci téere bi mooy saraa bu ndaw boo xam ne mooy firi yenn baat ya wala mooy leeral yenn yu fasu ya mat a leeral. Waaw, léegi turratu subhin nag lim ci jublu mooy leeraayu suba gi commencé feeñ, fekk guddi gu lëndëm, muy dàq lëndëmaayu guddi gi di leer. Loolu bu mu ne boo gisee sama bopp bi mel ni weex weex wala leeru suba googu ci suuf azyal mooy jamu zeylu, suuf mbicc lëndëm. Addu jaahit nga xam ne lan jamu la moom it, addujiyatu dujiyatun mooy mufrad bi, addujaa jamu la. Booy jàng luxatu bëgg koo xam, da ngay fexe xam baat bu nekk fam cosaanoo ak fan la jaar bu mel ni mel, wala baat bi noo ko mën a tasrifee yóbbu ko ci yeneen tëggin. Wastaala almubyaddu fi muswaddihi misla ishtiaali nnaari fi jazli lgada. Wastaala tàkk, almubyaddu lu muy firi kawar gu ñu weexal, yani alshaaru almubyad, kon naatu la bu ñu xasaf man'uut mi. Fan la tàkk? Fii muswaddihi, ci biir kawar gu ñuulal gi. Loolu ibaara bi waxin wi waxin alquran la. Wastaala rasu, bopp ba tàkk na, shayban ci bijaaw. Zakariya ba muy ñaan Yàlla di ko wax ne mage naa léegi, maa ngi màggat, sama bopp tàkk na ak bijaaw, Yàlla may ma doom yoo xam ne bu ma fi jógee mu mën maa doon, mën a continuer di jàngale, di yare, di leeral sa diini ji comme ni ma koy defee. Moo tax mu ne wastaala tàkk al mubyaddu, kawar gu ñu weexal gi, fii muswaddihi, ci biir kawar gu ñuulal gi, misla ishtiaali naari, am tàkkuk safara, fii jaslil xadaa, ci ngànjël ngoonaake. Ngànji baatu wolof la, mooy matt gu rëy, taatu garab la woon sax mën naa am, xam ne bu tàkkee balaa fay yàgg ak safara lool. Alxadaat moom it ngoonaake benn garab la boo xam ne siiwee na bant bi bu xasee tàkk caaxaan fayu ko, dafa mën a yàgg xal lool. Waaw, moom it nga xam ne xadaatun benn ngoonaake taagi dañuy alxadaa mu nekk jamu. Xam naa lu mel ni shajaratun benn garab, bu taagi dañuy shajar ay garab, baqaratun benn nag, waaye bu taagi dañuy baqar ay nag. Nga mahaatun maha, xadaatun xadaa, misla ishtiaali naari, kem tàkkuk safara, fii jëslil xadaa, ci ngànjël ngoonaake. Kaana mu nekk ka laylil bahiimi, mel ni guddi gu lëndëm. Kaana ka layli al bahiimi, guddi yi léeg-léeg day leer. Laylatul badri buñ ko waxee mooy guddi gi nga xam ne jant sono rek weer wi feeñ na, te weer wi def fii des ba fajar xar, guddi gi yëpp day leer ndax weer wi mat na. Safaan ba nag mooy guddi goo xam ne moom fa jant sooyee ba fajar di jot doo gis weer, loolu mooy laylul bahim. Bokkul ak guddi yi nga xam ne weer wi day feeñ ca njëlbeenu soowu jant, feeñ ba ca kanam, leeral ba ca kanam mu door a suux, la sax mu yéex a feeñ ba guddi gi sori mu door a feeñ. Ay guddi gi amul daraay weer, lépp lëndëm la, mooy laylul bahim. Kaana kal laylil bahimi, bahimatul an'am. Bahima ak baat bi ñoo bokk fu ñu jógee. Ndax bahima daa doon loo xam ne lu lëndëm la, mbiram dafa lëmu, bu amee lu koy métti mënu koo wax, dafa xam daa mar wala daa xiif wala lii la bëgg, lii la bañ, bu ay lëndëm lëndëm la. Kaana ka laylil bahimi xalla, mbir moom wàcc na, noonu nga koy firee ndax jumla bi xaal la. Waxoon nañ la al jumlatu baada nakirati, jumlatu baada nakirati naatun, jumla ci gannaaw nakira naat lay doon. Bu doon ka laylin bahimin, laylin comme ak guddi, bahimin gu lëndëm, xalla gopp wàcc na.
Ndax jumla bi naat lay doon bu baax, noonu ngay firee jumlatu ba'da nakirati naatun wa ba'da al maarifati xaalun. Maarifa comme fii kal laylil bahimi, maarifa daa ma alif ak laam. Nga maarifa mooy damir yi, alam yi, ismu ishaara yi, ismu mawsul yi, baat yi am alif ak laam ak lu daaf benn ci ñoom. La mbir moom wàcc na fii arjaa yi ci ay wàllam. Bi ñëw na ci alquran alla aw taxulla qariban min daarihim arja wal malaku ala arjaiha wa yaxmilu arsha rabbika fawqahum yawmin sin tamaniya. La wàcc na fii arjaa yi ci ay wàllam taw u sabaaxin leerug suba jalaa mu wuññeeku. Maanaam daa mel ni guddi gu lëndëmoon këriis, mu daraay leer ba mu yàgg rek leerug suba feeñ ci biir guddi gi, lëndëm nga di wuññeeku di dem. Noonu la béjjaaw bi feeñee ci biir kawar gu ñuul. Kaana kal laylil bahiim la wàcc na fii arjaa yi ci ay wàllam u sabaaxin leerug suba jalaa mu wuññeeku. Waaw, xam nga béjjaaw boo gisee waykat yi di ci taxaw ak nit ñu baax ñi di ci wax doon naziir. Alxuraan ne wa jaakumu naziir, naziir aji xoppe ji ne nañ mooy béjjaaw, mooy rasulul mawt, mooy ndawul dee. Lu nit sàggan sàggan bu béjaawee war a góorgóorlu. Ci mag ñu baax ñu wax ne ba njëkkee gis béjjaaw seen kawar dañ caa sadd ay xasida. Fa kaana nekk na kal laylil bahiimi xalla fi arjaihi dawu sabaaxin fan jala. Fa xaada ñiisal na. Waaw, dañuy wax xaada ñiis na almaawu ndox mi, ndox mi taawoon ci suuf ñiis na, mooy dugg na ci biir suuf bi nekk laazim, waaye day nekk it mutaaddi. Waxaada ñiisal na comme ni mu ñëwee fii. Na ci alxuraan ca yonent Yàlla Nuux ak tuufaan ma, xiidal maawu qudiya lamru, mbiree jeexee ndox ma ñiis na, mbir ma jeex, gaal ga teer na ci kaw montagne juudi yi, wastawat alal juudi yi, qiila bu'dan lil qawmi zalimin. Waxaada ñiisal na, ana faa'il bi mooy lan? Dahrun jamono ji nga xam ne rama moo sànni dahrun jamono rama joj sànni na. Gis nga rama gi fi'lu maad la bu mu faa'il, jumla bi naat lay doon ci dahrun, al jumlatu ba'da nakirati naatun. Dahrun jamono rama joj sànni na xawaatiral qalbi, xalaati xol bi, bi tabrixil jawaa ci tarug njàqare. Moom ñiisal maa a shirrati ndoxum sama kàttan. Waada ñiisal na maa a shirrati ndoxum sama kàttan, lu ko ñiisal dahrun jamono joo xam ne rama sànni na xawaatiral qalbi, xalaati xol bi, bi tabrixil jawaa. Maanaam jamono moo koy teg ay jafe-jafe gi naqar, dëkkee xalaat ne loolu moo jeexal kàttanam. Xaada maa shirrati dahrun rama xaatiral qalbi bi tabrixil jawaa, njàqare yu tar, tarug njàqare. Tabrix mooy jafe-jafe ya coono ya àgg na ca dayo ba. Raxa bihi al amru mooy àgg na ak moom ca fa mu gën a taree ci métit. Aada rawdu lahwi yabsan daawiyan min baadi ma qad kaana majjaaja sara. Aada day jëf la kaana ak mbokkee daan jëf. Nasbul ismi di nasbul xabar. Wa aada rawdu mooy ismam, yabsan di firi. Wa aada lu na bi maanaa rajaa dan ba tey nangam xew na nga waxaat lu ni mel ne aydan ba tey, maanaam del si waat na. Dar la ci rek ci aada. Aada yey idu aydan. Aada dellu na, fi'lun maadi la, i'raab naaqis, rawdu mooy ismam, san mooy xabaram. Aada dellu na rawdu lahwi, toolu dëru fo, toolu dër baa fola yi mujj na yeb san di lu wow. Yebsu moog yaabis mu ismu faa'il ci yebisa. San di lu wow, daawiyan di lu lax. Dër boo maanaam fo nekkoon ndaw topp bànneexam di fo. Loolu la niroog benn te loolu lay niraleeg benn toolu jardin bu naat. Màgg na ba talatul fo, kon toolu jardin bu naat ba léegi gàncax ga lax na wala wow na. Benn taar. Mu ne wa aada dellu rawdu lahwi toolu dër baa fola yabsan di aji wow, daawiyan di aji lax. Min baadi ma qad kaana, gannaaw bam nekkee majjaaja sara di yàbbitu bàq. Gannaaw tool ba nekkee lu tooyoon xat mel ni yàbbitu bàq.
Mel ni taflitu ab dàq. Xepp naat wow na, lax na, kàttan ga jeex na, ndaw ga dem na. Darrama tal na. Darrama nayul mushittu jazwatan ma ta'tali tasfa'u asna alxasha. Darrama taal na. Nayu sori. Nayu mooy albu'du, sori. A sori na, yan a dana sori, na yan ak sori. Ba wa na a bi jaanibihi, wa na a mu sori. Yanhawna anhu bu tere, waaye wa yan aw na anhu dañ koy sori. Nit lu muy tere day fekk mu daw ko, sori ko. Mu sittu bay aji tàqale. Atta la tata moo fi doon cosaan. Yushtitu, waaye ashatta yushittu mushittun tàqale. Taatan sa'yukum la shatta. Ma idin yasduru nnaasu ashtaatan. Ashtaat mooy ñu tàqalikoo. Tun mooy aji tàqalikoo. Ashtaat way tàqalikoo. Ñi dañuy dekki tàqalikoo, tasaaroo, kenn talut kenn, ku ne am yitte ju ko doy. Ramataal na an na yu sori almushittu bay aji tàqale lum taal jazwatan. Tan mooy wala neexee ngaañ gi julit mooy moom it matt guñ taal muy tàkk safara am xal ci alquran. Aw jiswatan minan naari la'allakum tastaluun la Muusaa waxoon soxna sa ba mu gisee safara sa, ba mu gisee lam foogoon safara te leeru Yàlla la. Raman na yul mu sittu, maanaam tàqali ko sori ay mbokkam, nga xam day métti ci moom ba mel ni safara suñ taal ci biiram. Ata tali du gàttañlu baat bi am na ci alquran, wala ya'tali ulul fadli minkum wa saati. Gàttali bu mu gàttañlu ulul fadli minkum, boroom ngëneel, boroom wërsëg yaatu yi, buñ gàttañlu ci dimbale seeni mbokk, ay yuutu ulul qurba. Yàlla wàcce woon ci mbirum Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu kam sax maa taatali du gàttañlu tasfaxu di lakk, di xoyam, di lakk cat yee ca kaw, di ko lakk ndànk. Loolu mooy tasfaxu. Kawar guy lakk wala safar saa nga koy xoyam, mooy ma ngay lakk cati kawar ga. Alxasa biir baljat ya. Waaw, maanaam tàqale googeeg sori gi daal moo méttee métti ba mel ni safara su ne ci biiram di lakk ay butitam. Mu ne wa dara ma taal na am na yu sori almushittu ba yaa ji tàqale ton ay ngaañ gi yu rëy. Tàqale duñ gàttal ñu tasfaxu di lakk asna alxasa biir baljat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Tey nag dañ leen indil téere bi di Maxsuura Ibnu Durayd, muy téere boo xam ne téere bu am solo la ci ñi nga xam ne dañuy jàng luxatul arabiya, waaye tamit ak ñi nga xam ne dañuy jàng adab. Muy téere bu am solo, di leen bàyyi rek ngeen teewlu ko.